Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Ne maam Cheikh Absa nag bokk ci mag ñi, di rakk Serigne Touba. Ne di sunu féete, di sunu cër. Ndax mi ngi ganee àdduna Mbàkke Kajoor. Moom la Maam Mor Anta Sali njëkk mu gis ci doom.
Waaye sëñ Massamba mooy am caatam.
Waaye Serigne Massamba Mbàkke mooy am caatam.
Mu nekk bis bu am solo.
Ne bis bii di bis bu am solo.
Ndax mooy bu ñu gisee waat ak sëriñ bi.
Ne mooy bis bi nga xam ne moom la gisee waat ak sëriñ bi.
Gi doon jógee ci géej gi.
Ginnaaw bi mu jógee ci géej gi.
Man nag ma sawarte ngir ñëw.
Ne ma am sawarte ngir ñëw fi.
Ndax kóllëre yu baree bare.
Ndax kóllëre yu baree bari.
Sëñ Cheikh Joore sama diggante ak moom.
Ne sëñ Cheikh Joore sama diggante ak moom.
Ñëpp xam nañ ko.
Ne ñëpp xam nañu ko.
Ak tur yi nga xam ne maag sëñ Cheikh Thioro ñoo ko bokk.
Ne ak tur wi nga xam ne maag sëñ Cheikh Thioro ñoo ko bokk.
Kon maa ngi am mbégte ngir ñëw ci wetu sëñ Lamine mi nga xam ne sëñ Bara lañ ko.
Ne kon maa ngi am mbégte ñëw ci sëñ Lamine mi nga xam ne sëñ Baara lañ ko tuddee.
Di ko sant ci taxawaayam itam.
Ne di ko sant ci taxawaayam tamit.
Ndax ni ñu def noonu rek la.
Ne ni ñu def noonu rek la.
Ndax maam Cheikh Absa kenn ëpp ko ab cër ci sëriñ bi.
Ndax maam Cheikh Absa kenn ëppale ko cër ci sëriñ bi.
Borom cër bu mag la ci Maam Mor Anta Sali.
Nee maam Cheikh Absa borom cër bu mag la ci waajuram Maam Mor Anta Sali.
Borom cër bu mag la ci Seexul Xadiim.
Borom cër bu mag la ci Cheikhul Khadim.
Kon ni ñuy taxawoo bis yi rakki Sëriñ Tuubaa yi.
Nee ni ñuy taxawoo bisub rakki Serigne Touba yi.
Noonu la ñu war a taxawoo bis bii.
Nee noonu rek lañ war a taxawoo bis bi.
Waaye ku fi ñëw tey sa xol dana sedd.
Waaye ku fi ñëw tey sa xol dana sedd.
Xam ni gëdd gi ci war ñu ngi ko koy jox.
Xam ni gëdd gi ci war danañ jox nañ ko bis bi.
Kon sëñ Lamine, ñu ngi lay sant bu baax.
Nee sëñ Lamine Mbacke, ñu ngi lay sant bu baax a baax.
Saw doxin ak sa jikko.
Nee ci saw doxin ak sa jikko.
Ak saw melokaan itam.
Ak saw melokaan tamit.
Te loolu rek mooy la am solo.
Nee loolu rek mooy li am solo.
Ndax lépp ci ak taalibe rek la ñuy rawante.
Ndax lépp ci ak taalibe rek la ñuy rawante.
Te yaa ngi tënku ci ak taalibe.
Te yow de yaa ngi tënku ci ak taalibe.
Ba noppi nangoo liggéey.
Ba nopp nangoo liggéey.
Kon bu ngeen taxawoo bis bi nii.
Kon bu ngeen taxawoo bis bi nii.
Ñëpp ngeen ko defal.
Ñépp ngeen ko defal.
Kon ñu ngi leen ci sant, leen ci gërëm.
Kon ñu ngi leen ci sant di leen gërëm.
Di delluwaat di siyaar njabootu Cheikh Mamadou Fadal.
Di delluwaat di siyaare njabootu Cheikh Mouhamadul Fadal gi.
Ndax sëñ Cheikh Thioro, kenn ku ne xam diggante moom sëñ Fall.
Ndax sëñ Cheikh Thioro, ku ne xam na diggam ak Serigne Fallou.
Li muy buy bokk ak moom.
Nee li muy bokk ak Cheikh Mouhamadou Fadal lépp.
Daa jaayoon lépp jënde ko ak taalibe.
Daa jaayoon lépp jënde ko ak taalibe.
Ba am li mu am lépp ci sëñ Fall.
Ba am li mu am lépp ci Cheikh Mouhamadul Fadal.
Tey barab bu sell bee ca Jolof.
Nee barab bu sell bee ca Jolof muy Mbàkke Baari Jolof.
Ba sëñ Fall tegee ci ay loxoom.
Ba ko sëñ Fallou tegee ci ay loxoom.
Loolu daa am lu muy firndeel.
Loolu daa am lu mu firndeel.
Ndax barab boobee ak Tuubaa wuutewul.
Ndax barab boobee ak Touba wuutewul.
Njaboot gi noonu lañ nekk ci ronu njaboot sëñ Fall.
Njaboot ga noonu la nekk ci ron njaboot sëñ Fallou.
Sëñ Xaadim, ñu leen siyaar bu baax.
Kon sëñ Xaadim Mbàkke, ñoo ngi leen di siyaare baax.
Siyaar Baye Galas itam.
Di siyaare sa rakk ju baax jooju Baye Galas.
Siyaar sëñ Fallu.
Di siyaare sëñ Saaliwu.
Sëñ Fallu laa wax.
Sëñ Fallu.
Sëñ Laat ambassadeur.
Moom sëñ Laat ambassadeur.
Siyaar sëñ Mame Balla mi doon kàddu léegi.
Ak sëñ Maam Balla mi jëloon kàddu léegi ci waa kër sunu Maam Balla Coro.
Kon ñu ngi sant di gërëm bu baax.
Sëñ Cheikh Coro nee ñu ngi sant bu baax, gërëm. Di fedd li kóllëre yi.
Maa ngi fi ñëw nag turu sëñ Moustapha.
Nee maa ngi fi ñëw ci turu Cheikh Moussa mi nga xam ne mooy jëwriñu Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Guy Mbind.
Ñu jullee jumaa démb ba noppi.
Nee bi nu jullee jumaa démb ba noppi.
Laa ko fàttali.
Nee laa ko ko fàttali.
Ñëw teewal ko.
Mu ni ma ñëw teewal ko. Nee looloo tax rek ma ñëw. Jërëjëf.
Sëriñ Cheikh Thioro mii di ko ziyaar bu baax, di ko sant bu baax ci kaddu yu rafet yii mu daaneel. Moom kat kër gii taxawaayam yàgg na fi lool. Màggal gi bañ ko tàmbalee ca Bawal ba ni mu demee Khombole ba ni mu ñëwee fii jamonoy Cheikh Sidil Muxtaar, heure bu ñëwee bu ko fa sëñ bi yabul, yabal fa sëriñ Cheikh Bara Laat fee ca Mbàkke Baari.
Moom it naka noonu.
Moom it kazalika.
Kon nag sëñ bi.
Kon nag sëriñ bi.
Ñoo ngi sant bu baax.
Ñoo ngi sant bu baax.
Ci turu njaboot gépp.
Ci turu njaboot gi yëpp. Njabootuk sëriñ Cheikh Absa yëpp. Boo demee.
Nga dellool ñu nuyoo.
Nga dellool ñu nuyoo bi sëriñ Moustapha. Sëriñ bi nee na nga ni ñoo ngi koy ñaanal bu baax. Di ñaanal mboolem njabootu Cheikh Mamadou Amine. Lépp luñ ci am rek ñu bokk. Di nuyu mbokk yi fi teew yëpp. Cheikh Mouhamadul Amin ak sëriñ Xaadim moom sëriñ Abdul Fatah, sëriñ Fallilu moom sëriñ Xalil moom sëriñ Fallilu, ak sëriñ Fallu moom sëriñ Abdul Ahad ambassadeur, ak sëriñ Cheikhouna moom Cheikh Mouhamadul Bachir, ak sëriñ Fallu Ndindi moom Cheikh Mouhamadul Bachir, ak sëriñ Cheikh Ummi moom sëriñ Saliou moom sëriñ Fallilu, ak sëriñ Cheikh Kabir. Sëriñ bi nee na ñu ngi leen di sant bu baax. Ak sëriñ Fallu Jatara, sëriñ Maam Balla mii nga xam ni moom la fi waa kër sëriñ Balla Coro yabal, noo ngi koy siyaar bu baax, di rafetlu kaddu yu baax. Moom it bu demee nga dellool ñu sëriñ bi sunub siyaar, ni ko noo ngi koy sant bu baax, ndax li nu boole ci mbokk heure bu ne yéen a ngi koy sàmm, yéen a ngi koy doxal. Kon nag sëriñ bi, boo demee nga santal ñu sëriñ bi, Sëriñ Maam Mor Mbàkke mii ñoo ngi koy nuyu. Moom sunu gorol nee na yor soxna Maguette seen doom jee. Moom it mu ngi koy nuyu baax te di ko siyaar. Tey sant bu baax ci taxawaay moom it. Di nuyu baax sëriñ Cheikhouna Mbacké Tafsir. Nee na xaritam la. Nee na wëllëreem la. Rakkam Cheikh Mouhamadul Fadal ak sëriñ Fallou Lo Sahaba. Nu ngi leen di nuyu bu baax te di leen sant. Sëriñ Cheikhouna, sëriñ bi nee na mi ngi sant bu baax. Nee na lii réy na lool jëmmam ji. Ndax am na loo xam ni nee na da ngeen ko waxante yéen ñaar ci wàllu kóllëre. Te nee na sàmm nga ko lool. Nee na ñu ngi la koy gën a delloo. Di ñaan sa barkeb maam. Liñ ci yéene mu yéene ko ci. Yal na ko Yàlla mottali. Nit ku baax nga Mbàkke. Sëñ Xaadim, sëriñ bi nee na mi ngi sant bu baax. Sëriñ Fallu moom sëriñ Abdul Fatah yegg si na léegi. Moom nag mooy borom bis bi. Nee na sëriñ bi nee na moom du ci lenn. Nee na mook sëriñ Saaliw. Nee na ñoom buñ fi nekkee sëñ si Xaadim ñoo moom lépp. Nee na daanaka seen kàddu la leen di waxal. Kon nag sëñ Fallu, ñu ngi sant bu baax. Sëñ Xaadim, sant nañ baax Mbàkke. Nee na Mbàkke yéen dey mun leen a fay. Leen Yàlla boole. Li ngeen ko ci delloo amul seen fay. Waaye ñu bàyyi leen ak sëñ Fallu rek, moom mi am fay moo fayal leen. Nee na seen xol sedd na lool. Nee na comme bâche bi daa mel ni courant bi daa xaw a lifin, comme wax ji tàngoor day xaw a métti. Nee na ñu tënk rek di jéggul baax Mbàkke. Soxna si nga ñaan ñu fekk déwén. Te képp ku fi ñëw ay xéwalam yokk, ay wéram yokk. Sëñ Fallu mën na ko, nga ñaan ko. Ñépp wér, am xéewal, mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa. Te dara ba ñu yàq suñu taalibe ci Mbàkke.
Waaye dafa am loo xam ne su ko nit defee, dañ ko war a tatagal.
Dëgg la.
Jaajëfal ko, ndax ñun amul ku dul Sëñ Seex Absa. Ci Sëñ Seex Absa la ñuy jàppe nit, ci moom la ñuy bàyyi nit. Parce que seen bi bis bi jegesee, dafa yebal waa cadre de vie, daanaka xayra gépp bale nañ ko. Set setal ko, def ko lépp, lépp loo xam ne te suur boobu sax suuru weekend la woon, waaye dafa leen a forcé ne leen dem leen ci bis boobu, sama bis la. Kon moom dëkk gi mu dëkk Touba wane na ko, ndax su fekkee ne danoo tànn.
Ñu teewlu, ñu teewlu kàddu yi.
Danoo tànn doomu Touba, mu xam boppam, lépp lu muy def ak foo ko fekk muy dox wala muy ñëw, ndamul Touba la.
Ndeysaan.
Te loolu ñun mën nañ coo seere, du ñu seere, du ñu defal wax nit lu mu deful. Waaye nag wa ma shahidna illa bi ma alim na. Kon sëriñ bi, deese ko seen sëñ Lamine ngi mooy kilifa gi. Sëriñ Basiiru Mbàkke mooy xalifa bi. Sëriñ Seex Joora di porte-parole bi, sëriñ Lamine mooy kilifa gi. Maanaam war coordination màggal gi moo fi jiite. Kon ña ngi lay sant bu baax a baax, xam naa dana gën a yaatu su kilifa yi ñëwee. Waaye dañ ne woon nañ ñëw ñu ngeen gisante mu nga ñaanal ko. Yéene yi mu am ci réew mi suñu borom jàpp na ko. Incha Allah taala, kàddu yooyu rek lañ koy yëkkati. Bismillah.
Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ñaanal tey sàkku seen ñaan, di leen ndokkeel ci bés bu màgg bi nga xam ne ci leen teew, muy bés bi ñu fàttaliku sunu maam Cheikh Absa Mbacké, moom Serigne Mor, moom Soxna Anta Sali. Ñu ñaan sunu boroom dolli ay leeram te kattanal njaboot gi ba seen yéene ci bés bi ñu defe ko nu ko we seen jort. Nu tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim yi, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Nu toog fii ci kër waa kër Baye Cheikh Thioro Mbacké, toog ak Alhaji Falilu Mbacké, muy yëkkati ay kàddu ci turu Serigne Cheikh Jorel Mbacké mi nga xam ne mooy xalifa Baye Cheikh. Sëñ Alhaji ne mi ngi nuyu bokk yi fi teew yëpp, di siyaare ñëpp, jiital am nuyoom ci kilifa ak yoon wi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Di nuyu Serigne Bassirou Mbacké mi nga xam ne mooy kilifa kër gi, Ak Sëriñ Maam Balla ak njaboot gi mo gi àndal gépp, di am mbégte lool ci teewaay bi. Bés bi bañ ko yëkkatee seen kàddu di ko woote ba léegi, bokk yi ànd nañ ko ak ñoom. Fenn fu nekk mbokk bàyyi foofu, bàyyi ko na fa ñëw. Bu ngeen gisee jataay bii rek, mën naa firndeel kàddu yooyu Sëriñ Alaaji bëgg a wax, ndax ñi fi teew ci ay bokk, njaboot gi ñëpp a ngi fi teew. Waa bokki mbusoobe yaa ngi fi, bokki afe yaa ngi fi, bokki taalibe yaa ngi fi. Ñoo ngi siyaare bu baax sunu baay bii toog, Sëriñ Ceerno Mbàkke moom sëñ Mbàkke Saloum, dëkk bokk ak ñoom dëkk fee ca Ndindi, di kenn ci kër Sëriñ Falilu Mbàkke. Loolu am na lu muy firndeel. Sëriñ Alaaji Buso mais di doomi sëñ Ceerno Buso moom soxna Asta Waalo ak sëñ Afe, moom itam di kenn ci bokk yi. Sëriñ Ousmane Fall moom sëñ Mudu May Fall, def naa ne njabootu Sëriñ Falilu, ku tudd sëñ Mudu May Fall ak njabootam, da nga xam ne am na lu muy firndeel. Sëriñ Cheikh Gaawaan, noonu ko ci siyaar bu baax, muy rakki sëriñ bi. Sëñ Alaaji sëñ Sill mi nga xam ne moom itam setub sëñ soxna Mariama Kunta la, di moom sëriñ mi nga xam ne moo bokk ak sëñ Fallu lépp, moom it noo ngi koy siyaare bu baax, di siyaare bokk yi fi teew yëpp. Sunu baay bu baax ba daan nga xam ne jàngkatab xasida la woon ci kër sëriñ bi, sunu maam sëriñ Mayib Guèye, doomam a ngi ni toog, sëriñ Sey, sëriñ Guèye, ngeen dégg xasida yëm fi jàng. Yooyu yëpp li muy firndeel mooy kii ñuy fàttaliku mu di maam Cheikh Absa, am na lu mu doonoon ci sëriñ bi te matan na ko sëkk. Kooku nag kon bokk na ci ñi nga xam ne jar nañoo fàttaliku, jar nañoo waxtaane, ndax jamono laaj na ñu fàttaliku ñu mel ni moom. Noo ngi ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu àggaleel na sunu yéene ci bés bi. Sëñ Alaaji nee na ci turu sëñ Cheikh Jorel, mi ngi sant bokk yi fi teew yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, jigéen ñi ak bokk yi, soxna Ummi Mbàkke mi nga xam ne mooy seen mag ñoom ñëpp, ak soxna Maam Jaara Buso moom sëñ Abdu Buso, ñoom ñëpp ñu ngi fi teew, ànd ko ak seeni bokk. Loolu li muy firndeel mooy ni bokk yi wootee bés bi, tàllal loxo bokk yëpp, ànd ko ak ñoom, noonu la leen bokk yi wuysee. Loolu nag moo sedd xolub sëñ Alaaji Mbàkke mii ci turu sëñ Cheikh Jorel mi nga xam ne mooy kilifa kër gi. Ñu ngi sant ñëpp, di ñaan sunu borom defal na lu ko we sunu njort. Kii nga xam ne moom la ñuy fàttaliku itam muy maam Cheikh Absa, di ku ñu mën a royee ci moom jikko yu baree baree bari. Mën nañ ko royee ci fànn yu baree bari, rawatina nag diggam ak sëriñ bi ak fa mu tegoon sëriñ bi. Ndax moom bokk na ci ñi nga xam ne li sëñ Bay Jaxate waxoon ne kuy ruuj akay bay da ngay waxtaane dàgg yu rëy, ngir dàgg yoo yëlli ñoo lay soññ kay sawaral. Mën nañ ne maam Cheikh Absa bokk na ci dàgg yi nga xam ne béykat bi fonkoon na leen, te bari na sàq yooyu dàgg ju ñu fonk rek lañ koy samp. Moom nag mu bokk ci dàgg yi nga xam ne sàqum la nee ngi fi woon, te buñ nem sàq nag mooy jikko yi. Mënees na koo roy ci jikko yu baree bari. Mënees na koo roy ci ragal Yàlla, mënees na koo roy ci taalibe, mënees na koo roy ci rafet jikko, waaye nag mënees na koo roy ci tabe, mënees na koo roy ci woyof, mënees na koo roy ci lim am bokkoog jullit yi. Kooku ku mel noonu nag, bu ñu ko dee fàttali ko, ku fa teew sa xel war naa dal, sa xol war naa sedd. Waaye nag war ngaa fedd li sa laxasaay, xam ne ku mat a roye ngi nii, nga jéem caa roy sa kem kàttan. Kon noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla nangul nu ci barkeb Serigne Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yéen mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaar, di leen jaajëfal ci teewaay bi, di leen xamal ne tey jii moom ñu ngi woon fii ci màggal gi, muy màggalu Serigne Cheikh Absatou Mbacké, di Serigne Cheikh Absatou di rakk ci ku baax ki Cheikhul Khadim, ñu bokk Serigne Mamour Anta Sali. Bis bi nag bisu màggal la, waaye bisu sant la, bisu ñaan la, bisu tawfeex la nag, ndax bis bi ñu ngi ci fàttaliku bis bi ku baax ki jóge woon ci tukkeem ba, muy bisu nganuk Daaru Salaam gi. Moom moo tombeek bis bii, ndax wax nañ ne keroog bis boobu bi ku baax ki dikkee, sëñ bi dafa wax ne nañ ko wool sëñ Cheikh Absatou Mbacké. Waxoon ne bu dikkee nañ ko ko wool, su fekk boobu moo gën a nekk tuut tànk ci xale yi, ndax wax nañ ne ñu bokkal sëñ Mamour Anta Sali bokk na ci gën nekk xale. Mennum sëñ Cheikh, mennum sëñ Massamba rek la ci mag. Moom la waajuram sëñ Mor Anta Sali mujj gis ci tuut tànk, ndax sëñ Massamba ginnaaw waajuram la juddu. Loolu nag taxoon sëñ bi ñewente ko lool, bëggoon ko lool nag, fu mu toll di ko woolu. Wax nañ ne sax mus a tàqali ko ak moom, fu mu mas a nekk da koy woo, nekk ko ci peggam. Loolu nag waraloon rakkam ju baax jooju, borom Gaawaan, wax ko ne ko comme da nga nekk ci waajtaayu tukki bi, mën nañ laa jox ma Cheikh Absa ma yoral la ko. Loolu doxoon taxoon mu dugg mu joxoon ko sëñ Cheikh Absa.
Bi Yàlla dogalee nag mu tukki jóge ci tukki bi nag, bi mu dikkee xamal ko ne ko nag nañ ma waada Cheikh Absa, wax ko ne ko du ma ñibbisee foofu laay ñëw Daaru Salaam. Wax nañ ne keroog bisu ngan ga li ci ëpp sëñ Cheikh Absa bokk na ci ñu ko joxe woon, ba ci ñooñu ñu waxoon ne sax dañ leen a jëndoon ci gaarub kees ba. Loolu sax sëñ Moussa Ka di wax naan rey na lay dox, rey na lay naaw, ba Xaadim yónnee ci moom ngir mu goreel ko. Wax ne kooku ñu doon goreel sax ci jaami Cheikh Absa jëndoon ci gaarub kees bi la bokkoon. Bis booba nag moom mu doonoon bis bu rëy ci moom, ndax bu keroog lu mu mos a am rek jox na ko Sëñ Tuubaa. Moo waraloon nag tey jii ñu di ko fàttaliku ci ndigalul sëriñ Cheikh, sëriñ Bassirou Mbacke di xalifa bu sëñ Cheikh Absa ak sëñ Cheikh Diorène Mbacke mi nga xamante ni mooy xalifatu sëñ Cheikh Thioro ak sëñ El Hadji Mbaye Cheikh Thioro ak sëñ Modou ak man Baye Serigne Mbacke mi borom baax di caatum sëñ bi. Ñun ñëpp ñu nekk fii tey di ko fàttaliku, taalibe yëpp ñu ngi fi ñëw, ñu ngi leen di jaajëfal, di ñaan lépp loo xamante ni ñaan nañ ko fi di ko fi sàkk, suñu borom defal ñu tawfeex ñu amee ko ni ñu ko bëggee. Kon nag ñu ngi sant bu baax ñëpp, di leen jaajëfal. Jërë ngeen jëf.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.